Arbaatul xasana walakin arbaatul xasana. Boroom xam-xam bi dafa wax mu ne ñeent ngi nii yu rafet, waaye am na ñeent yoo xam ne ñoo ko gën a rafet. Mu mel ne dañ koo laaj na ko ban ak ban, mu ne alxayu min arrijaali al axsan walakinahu min annisaai al axsan. Mu ne kersa baax na loolu ci góor, waaye kersa ci jigéen moo gën a baax. Góor baax na mu am kersa, waaye bu nekkoon ci jigéen ci lay gën a baaxee. Mu ne wal adlu min kulli insaanin axsan walakinahu min annisaai al axsan. Mu ne maandu baax na ci bépp jullit, waaye ci attekat yi ak ci buur yi su nekkee ci ñoom ci lay gën a baaxee. Sutura nag rafle bi mu rafle ci jamono tey ji dafa doy waar, dafa jéggi doy, ndax nit ñi amatuñ benn sutura. Ndax léegi jamono tey ji da ngay gis nit koo xam ne jàpp na ne kii mooy xaritam, jàpp na ne lépp lu yendu ci moom war naa fanaan ci moom, jàpp na lépp lu fanaan ci moom war naa yendu ci moom, lu mu xam moom la ko war a wax, lu mu bëgg dugg moom la ko bëgg wax pour mu xalaatal ko ci, wala mu yor dara ay message am envoyé la ko te daf laa wóolu de, waaye ñaari fan rek dëkk bi yëpp jot ko.